Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet yi, amat mbégte ñëw jàkkaarloo ci seen émission, seen télévision Bambey 24. Amat mbégte nag ngi ñëw jël seen émission avec Makhtar. Avec Makhtar nag di émission boo xam ne day wax ci actualité di ko faram-fàcce. Tey nag ñu ñëw amaat mbégte, wax dëgg Yàlla, day waat ak ndaw loo xam ne fii ci doon Bambey la nekk ci mbiru politique, di ko xam ne ñu ngi ko nag vraiment di ràññee fii ci diwaan bi ci wàllu politique, ndax ay jéego yoo xam ne mi ngi koy commencé di def ci wàllu politique fii ci Bambey, muy Oustaz Ndiaye. Oustaz Ndiaye nekk nga xam ne mooy coordonnateur fii département bi ci la grande coalition Benno ak waa grande coalition kon Gëm sa bopp bu Bougane Gueye Dany. Oustaz, kon gannaaw bu la sante gërëm la, ñu bàyyi rek ñu ak suñu mbokku internet ñu soog a dugg ci waxtaan bi.
Waaw Matar, maa ngi nuyu ñëpp nag, di ziar ñëpp, di sant ñëpp nag, askanu Bambey bi yëpp, muy kilifa diine ak kilifa aada, di nuyu mouvement de taxaw Bambey bi nga xam moom laa jiite ak tous les responsables Gëm sa bopp yi nga xam ne tey ñoo àndoon ci élection locale yi, muy Babacar Ndiaye le maire ak président Moreau, nga xam ne man ak ñoom la Yàlla boole woon tey ci coalition Gëm sa bopp. Ñu demoon ci élection locale yi te dugg nañ ci bisimilahi rahmaan, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu daal ñëpp, di sant mbokki Bambey yëpp.
Mi ngi noonu Oustaz, ñu ngi ko waxee léegi, dugg ñu ngi woon ci élection locale yi, ñu fal gox-goxaan yi, maire yi ak président conseil départementaux yi. Au niveau national lañu dem, sa leader moom mi ngi woon ci jogante bi, doon na laaj ay commune, te nee nañ sax moom daanaka moo jël troisième au niveau national. Looy wax ci loolu?
Waaw Matar, loolu lu ma ciy wax mbégte la, parce que li la koy wan mooy le président Bougane, mouvement Gëm sa bopp dafa nekkoon ci langue politique gi, mais mën na am dayo bi mu amoon joxuñu ko woon parce que mosul dem élection. Boo waxee ñu ne Bougane li muy représenté ci politique xamaguñ ko parce que mosul dem élection. Kon yoon def na ñu nit ñu def suñu premier jéego muy ci élection locale yi, ñu génn dem ak suñu bopp, ñun waa Gëm sa bopp, parce que it xamoon nañ bu baax li ñu am te il faut ñu montrer ko ci élection locale yi. Moo tax booy xool tey résultats yi Gëm sa bopp am ci élection locale yi umpul kenn, parce que résultats yi nga xamante ni ñun ñëpp ñëpp dañ ko war a féliciter quand même. Waaw, loolu na fa demee, moo tax mu jël ay responsabilités, ñun ak moom ñu ne nañ demal suñu bopp. Bu boobaa nag dinañ natt suñu bopp, xam ñun ñooy kan.
Natt ngeen seen bopp, mais moom fi nga xamante ni fa la nekkoon dañ ko faa gagné, est-ce que loolu du leen yàqal muy Mermoz?
Non, mënuñu yàqal, parce que je pense bien que ne Bougane vision am ëpp na ay commune, parce que man bokk bu nekkoon sama sago la du dem. Ku nekk nag moom moo tax xam li taxoon mu jël choix boobu, mais nit ku dem compétition da ngay perte fi ne ak gagné. Mais booy xool résultat yi Gëm sa bopp de def tey ci élection locale yi, loolu ñëpp a koy rafetlu, parce que it c'est pas facile nga dem yow kese jël troisième au niveau national, c'est pas du lu yomb. Te loolu Yàlla dimbali ñu ci, parce que loolu mënu ko yàqal dara, man je pense bien.
Moom xanaa du leen consulter? Ndax man gis naa koo xam ne journaliste la comme ñun, mais moom li nga wax nii la wax ne man daal bu ma consulté man bu politique du politicien ah, mais dafa jege Bougane, mu ne man bu fekkoon ne am naa ci loo xam ne dama koy def, Bougane du dem élection. Moom xanaa du leen consulter yéen?
Non, xam nga Bougane dafa am staff. Bien vrai que ne ñun ay responsable lañ ci commune yi ñu nekk. Man mën naa am commune u Bambey lu ci am lu ne dinañ ma consulter laaj ma, mais nag moom nag dafa am ay staffam ña nga xam mën naa am ñoo koy xelal, mën naa am ci loolu ñu ko xelal, ñoom gisoon nañ ne yoon bu baax la, moo taxoon xam naa choix boobu mu jël ko. Mais it xam nga kuy wuti yaay ñàkk ah, te man loolu lañ ko gisee. Li ma gis mooy ñu defarwaat te xam ne élection yi, élection législative yi ñu jëm ko préparer avec la manière quoi.
Mu ngi noonu. Kon ñu ñëw fii nag ci doon Bambey fii nga xam ne élection yi jàll na fi. Yow yaa ngi woon coalition Gëm Sa Bopp bi nga xamante ni au niveau département nag kii moo ko di au niveau national communal du moins kii moo ko jiite woon, Moreau Diallo. Bañ jàngat nga am après seen élection yi?
Non, jàngat bi ma am ci ànd ak le président Moreau, parce que Yàlla mooy def ànd, parce que élection locale lañ jëm te ñun it il faut ñu bokk. Man dama jàppoon ne il faut ñun élection locale yi ñu participer ci wane waale suñu bopp, parce que en plus boo nee am naa base, il faut it nit ñi xam ne yow base bi ngay wax est-ce que réellement am na wala amul. Loolu moo waraloon suñu ànd ak président Moreau. Mais président Moreau, je n'ai rien contre lui. Ñun ñëw na Gëm sa bopp, accueillir nañ ko Gëm sa bopp, mais du tee it ñun ñaar bokkuñu yoon ci wàllu politique, parce que Moreau mag la, presque li ko desee ci politique bëriwul. Man xale laa buy toog jóg, te it dafa laajaat ma toogaat sama ruq liggéeyaat, moom mu gérer base am, liggéey ci base am, man ñu nit ñu continuer suñu liggéey bi ñu doon liggéey. Parce que man Gëm sa bopp, man tey le mouvement Taxaw Bambey laa gën a bàyyi xel, parce que it tey lu ma doon lu ma am ci politique ñoom la, lu ma taxawaay bu ma am ci politique ñoom, parce que bi may dem di rejoindre Bougane, sama mouvement laa yor. Kon nag man sama mouvement lu ma gën a mën a def mu gën a dëgër ba gën a mën a taxaw Bambey, gën a mën a dëggal boppam ci laay ne, mais du tee nag Gëm sa bopp ñoo ko bokk.
Day tekki ni kon Bougane seen ànd day continuer wala day dakk après élection yi? Loo ci ban décision ko jël yow?
Non, loolu Matar, question bu intéressant la, mais loolu mënuma ci wax parce que Moreau, le président Moreau, moom moo xam yoonu, parce que nit ku nekk am nga sa yoon. Moom mën naa am bu ko gëm sa bopp, bu ko fekkee gëm sa bopp gis na ci boppam, mën na fi toog. Mais it ku ci nekk daal, déggoo li ma la, en politique dafa am fa fu leen di toll, sa base moo lay mooy déterminer nit ki. Loolu moo ci loolu lañ nekk. Gëm sa bopp ñoo ko bokk. Nee naa gëm sa bopp, ñun ñëpp ñoo fa daj, ñun tous les responsables. Mais ku ci nekk it am nga sa base ba nga xamante ni bi yaa ko liggéeyal sa bopp, yaa ko moom la sa bopp. Man ci loolu laay dox. Man fu ma mën a dem, sama base dama koy conserver, sama base damay gën a liggéey lu may gën a may doole fi ma ne.
Mais Bambey, boo dégg li ñuy wax, dañuy wax ne Oustaz Ndiaye moo fi indi gëm sa bopp, te moom aussi moom lañ def njiit gëm sa bopp. Ndax bu Moreau ñëwee, est-ce que nga yaakaar ni dana ko ranger sa ginnaaw? Loolu tamit danañ problème la de.
Non, xam nga man ranger sama ginnaaw, ku nekk xam nga ki kan mooy kan. Moreau xam naa ko bu baax. Oustaz it xam na boppam, xam na lan lay peser, poids bi mu yor xam na ko. Tam ne nga xamante ni bii mën naa ne du ma ko accepter parce que xale laa, dama ne ci yoon te xam naa mbooloo mi topp sama ginnaaw. Kon nag su ñëwee dinañ ko accueillir, mais it ku ci nekk, gëm sa bopp daal ñoo ko bokk en tout cas. Mais ku ci nekk it am nga sa base politique, te sa base politique mooy déterminer ëllëg si li ngay doon ci politique ak sa taxawaay ci politique. Sa base moo koy wane. Te gëm naa ne gëm sa bopp Bambey gii, ku ma fi ëpp base politique amul, waaw.
Waaw, dafa mel ne parce que ñu bëri ñu wax naan la moo tax Oustaz di nangu Moreau jiitu ko, ndax newul candidat. Te wax na benn émission fii ni man nànk-nànk lay def. Looy wax ci loolu, ndax gars yi ni Oustaz dafa waroon nekk candidat, ndax rëccu nga loolu?
Non, mënuma ko réccu parce que ndigalu waajur la. Parce que man Yàllaa ma teg loxo nag ci politique. Mouvement laa njëkkee, gëm sa bopp 6 mois laa fa am, 6 mois laa am gëm sa bopp. Mën naa am liggéey bi may liggéey ci gëm sa bopp ak taxawaay bi ma ci am moo tax Yàlla may ma fa tey ma occupé yenn place yi. Parce que man liggéey laa gëm ak lu mu mën a doon, liggéey, gëm sa bopp. Te en plus man en politique je suis libre. Ci politique dama cee bëgg a libre, bëgguma doon xaram kenn boo foo takkee bu mu jëmale ma fa, déedéet. Te loolu li ma koy may mooy nga am base bu solide, base bu wóor wér, te man ci loolu lay liggéey.
Fii ci diwaan Bambey gis nañu résultat yi génn, ñu am kii ni information ni Yewwi Askan moo jël, nga xam ne kii moo ko jiite, Assane Dia, moom moo ne woon tête de liste bi. Yéen sax avant loolu am ngeen trois conseillers def naa.
Trois conseillers, am nañ trois conseillers parce que on a 715 voix. Waaw, mais 715 voix yi, ku ci nekk am na loo ci, parce que man nee naa la en politique fi ma dëkk mooy sama base. Parce que politicien boo gis, responsable bu ne am na fuy sa base. Am na ñoo xam école 4 mooy seen base, am ñi nga xamante ni fi ñu lay xaar ci say résultats. Man école 2 lañ ma doon xaar, te école 2 booy xool Yewwi Askan Wi moo ma fa jiitu ak Benno Bokk Yaakaar, te loolu du gàcce. Amul benn bureau de vote comme ça. Bureau de tey boo xoolee centre école 2 la ma fa am lépp, boo ko dajalee presque maa ngi ci 200 ay 280 voix. Kon loolu mën naa ne ci jéego bu bees la, parce que booy xool nag le président Moreau, suñu candidat, musul sama koñ. Est-ce que xam nga ne porte à porte kenn ñëw, kenn defu ko fa? Déedéet, jaaruñu fi. Ñoom seen lépp dañ ko concentré woon. Waxal jàmm lew na, boo waxee ñu ne sa koñ yow lañ ko bàyyeel, parce que xam nañ li ma fi liggéey. Moo tax kenn jaaru fi, lépp dañ ko booyee ak man, liggéey bépp maa ko def. Amul benn yoon bu fi nga xam Moreau ànd nañ fi ñu def porte à porte. Au contraire, man maa doon jóge fi dem, ñuy dem ci yeneen koñ yi, mais suñu koñ man dañ ne moon yow moom loo fa mënul keneen mënu ko fa. Te it école 2 ñëpp gis nañ résultat yi nam fa demee. Amul benn bureau de vote bu ma am moins de 30 voix, parce que man bureau 3 laa voté te j'ai 51 points là-bas. Bureau 2 maa ngi fa ak 55, bureau 3 presque 49 points laa fa am. Fu ñu si nekk daal def naa fa record ba nga xam ñëpp nangu nañ ne booy bi li mu doon wax lu nekk la. Te man loolu laa gëm. Te incha Allah rabi élection législative yi di ñëw danañ gën a wane suñ taxawaay, danañ gën a wane ne dëkk bi am nañ fi cër, parce que man loolu laa gëm.
Maa ngi wax léegi ni fii au niveau communal, ki nga xam ne mooy coalition Yewwi Askan Bi, nga xam ni kii moo ko jiite woon, Assane Dia moo ko jiite woon, te Aïda Mbodj nekk coordonnateur départemental bi, moo gagné élection yi communale. Est-ce que loolu bett na la?
Non, mënuma bett. Xam la moo tax mënuma bett? Parce que booy xool, dama yàgg di wax ne Benno Bokk Yaakaar, façon bi ñuy politique moo baaxul. Gis nga àdduna lépp du xaalis, nit ñi dañu yeewu léegi. Waxoon naa leen ne di ngeen ñëw joxe fi xaalis, ni lekkatu duñ leen votel. Te la ma leen wax moo am, parce que dama dugg ci askan bi, xam ne seen askan bi ba pare. Le maire Gana dama mësal ne wax ne tout sauf moom. Man loolu laa mës a gëm, te ci loolu laa mës a taxaw, te nu ma mën a def ba mu daanu jóge fi dinaa ko def. Parce que nee naa nag bu mag boo koy daaneel Ñii dañuy jàpp ci tànk yi, ñii jàpp ci loxo yi, parce que Benno Bokk Yaakaar parti au pouvoir la. Il faut ñu xam ne Yewwi Askan Wi gagné na, d'accord, mais parti yeneen yi am na rôle bu mag a mag buñ ci joué. Man loolu laa gëm. Te it il faut nit da ngay fair play. Fair play dafa baax ci loo gis. APR nañ gëm Yàlla. Gagné nañ départemental, ñëpp nangul nañ leen ko, mais commune bi ñoom xam nañ ni xel nañ leen a gagné. Te nit il faut nga gëm Yàlla. Mën na am nag metti na, parce que li ñu fi dépensé ci xaalis bari na, pasar pasare ji bari na. Yaakaar nañ ne mën nañoo na nax askanu Bambey. Au contraire, seen bopp la ñuy nax. Man waxoon naa ko, politique dafa am yoon. Politique, il faut responsable yi ñu respecter askanu Bambey. Nit ki fa nga dëkk nga am fa cër buñ la jox, mais responsable APR yi leen wër yëpp, waxal kan moo ci mën a taxaw wax lu nit ñi dégg ko. Wax ma ko kenn rek, citeel ma kenn, amu ci. Ñoom loolu mooy seen problème. Yaakaar nañ ne oto yu bari ak xaalis bu bari mooy gagné élection, te ñu ngi nax seen bopp. Te li ma gëm ba gëmaat ko mooy élection yi di ñëw ci lay gën a pur ci ñoom. Non, parce que xam la moo tax ñun dañuy liggéey, dama leen ko yàgg di wax, ñun kafuñu, dañuy liggéey. Parce que ñun li ñuy liggéey mooy après élection ak avant élection ak élection jàll, ñun chaque jour ñu ngi suñu wetu askan. Suñu askan, depuis ba ñuy doonee jeune xam-xàmmee, ñu ngi seen wet. Ku xewle bànneex ña nga fa, ku xewle naqar ña nga fa. Luñ mën ci jàppale leen depuis ba ñu juddoo ba tey ñu ngi ci. Kon nag xoola, supposons man awma 6 mois ci politique, Gëm Sa Bopp 6 mois laa fa def, te résultat yi ma def fi nga xam ne mooy sama base muy école 2 leer na ñëpp. Kon man ba ma fi amee un an, 2 ans, ñoom fan lañ jëm? Te it campagne yi am may na ma ouverture, parce que tey ñu bëri dañ doon dégg oustaz, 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 mais campagne yi may na ma tey Bambey ñëpp a ma xam. Kër Saakura, waxal jàmm lew na fi ne fu nekk. Tey gëm naa ne élection yi am na beneen ouverture bu ma mayat bu bees, te gëm naa ne war naa fee mën a construire leneen la nga xamante ni bii ëllëg mën naa surprendre ñu bari Bambey, incha Allah.
Yaa ngi ko wax léegi nii, ndax yow da ngaa jàpp ni kon ak askanu Bambey dañoo sanctionné Benno Bokk Yaakaar? Ndax yaa ngi ko wax léegi nii, tourné fi xaalis bu bari, mais tamit ki nekkoon seen directeur de campagne nekk El Hadji Dia amoon na yaakaar ni day gagné élection yi ba moom moo gànn. Ndax da ngaa yaakaar ni kon ak askanu Bambey ñoom sanctionné maire bi?
Non, dañ leen a sanctionné, parce que booy xool surtout mbiram terrain yi, ci lañ leen gën a sanctionné ak maanaam defu maa tey. Xam nga nit, c'est pas question que élection day jot nga ñëw jox nit ñi 100 000, 50 000. Nit ñi dépassé nañ foofu. Nit ñi seen avenir doom la ñuy njëkk, la ñuy gën a xalaat. Nit ñi lu suqali Bambey lañ xalaat ak lu fi lu tax jeunesse bi liggéey ak jigéen ñi. Loolu mooy wax ji. Te surtout université Bambey bii, nit ñi waa Bambey dañ cee war a sentir seen bopp. Te Assane Dia foofu lañ koy xaar. Fii laay waxee, ñëpp di ko dégg. Maanaam ku fi daanu, parce que Assane woo naa ko, jotuma ko. Après di ko féliciter. Après moom ma gis sama numéro, rappelé ma, mais la ma ko wax dégg na ko. Gis nga tey ku fi daanu, sa entourage la rey, parce que ñu bëri dañuy diviser pour mieux régner. Duñ la wax dëgg. Nit da ngay jege sa population, di leen déglu, parce que lu am solo la, parce que tey loo am ñoom la. Tey mairie bee mu toog tegu fa boppam, askanu Bambey ko fa teg. Kon nag na jublu ci liggéeyu askanu. Te nag fenn la ko nit ñi di xaar, te demande sociale la muy terrain yi Bambey yii. Yoon def na mu càmbar ko, xool terrain yi ba xam niñ ko joxee jaar na yoon wala jaar yoon, parce que coow li bari na. Te it mu bàyyi xel ci nga xam ne tey côté bi nga xam ne tey amul ndox, amul courant, mu jéem a def le tout ba courant ba yegg fa. Ak parce que le président conseil départemental bu bees bi, dégg naa ko, Babacar Ndiaye, man miinu ma ko, mais li mu wax mooy tàllal ni ñëpp loxo, parce que loolu la ñuy xaar ci njiit yi. Maanaam boo faloo nga bul xool parti au pouvoir nga ne wala opposition nga ne. Maanaam ku nga xamante ni ñaruñu Bambey moo la tax a jóg ak defar Bambey ak lu Bambey avancé, da nga ko war a tàllal loxo, ngeen ànd liggéey. Mais nañ bàyyi kii APR la bokk, kii Gëm Sa Bopp la bokk, kee fee la bokk. Tant que ñi ngi doxee noonu en politique, Bambey du avancé. Non, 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 dañu war a xool intérêt Bambey ba pare avant tout, waaw.
Wax nga ko léegi, daanaka ñoom gay nañ, waaye booy xool Benno Bokk Yaakaar dugal na recours, donte recours bi sax leeragut, parce que ñoom ñu ngi koy niyee, ñi ñu ne am na nii neen am bu ñu ci wax daal ñoom en tout cas. Te ñi laaj na war na am notification boo xam ni ku mel ni Assane Dia war na ko am. Ñu doon gëstu nag, mais amuñ ci lu ñu leer. Mais en tout cas daal ñoom dugal nañu recours. Recours boobu noo ko jàngate?
Non, recours boobu man jàpp naa ne ay caaxaan la. Non, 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 ay caaxaan la. Nit non, am nañ ci droit, d'accord, mais dañ leen a gagné. C'est qu'il faut ñu nangu loolu. Gis nga nit, àdduna da ngay gëm Yàlla. Bien vrai que ne ay jàmbaar lañ def nañ lu waroon def, ñëw nañ laaj daagaan daagaan baatu askan wi, kenn falu leen, ñu leen li ngeen fi nekkee woon neexuñu, jóge leen fi, ñu fal keneen. Man li ma gëm mooy ay recours ak ay yeneen a ci yem, parce que askanu Bambey dofuñu. Askanu Bambey ñoo leen sanctionné, te it duñ seetaan yenn yi de. Foofu na leer fii, ñëpp di ko dégg. Non, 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 maanaam tey ñu bëgg a ñu foqar ñi victoire u jàmbur, duñ ko nangu, parce que ci loolu lañ jëm. Seen pexe yëpp loolu la. Far na ba ñoom am naa ci ay xarit, koo ci woo mu ne la booy ñoom reconnaître, ñoom xam nañ ne gagné nañ leen, mais seen problème mooy seen victoire dañ ko téye woon seen loxo di ko ndamoo. Bambey mokk na, te man gëmoon naa ne Bambey mokkut.
Dañuy nax seen bopp. Léegi nag défaite boobu lañ mënta nangu, défaite boobu lañ ba tey mënaguñ koo digérer, te il faut ñu gëm Yàlla digérer ko. Assane Dia mi nga am Yàllaa fi teg, ñu jéem ko accompagner ci mission bii ka Yàlla dénk. Moom it duñ ko may ñaar dërëm. Non, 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 day mën a liggéey Bambey, nit ñi tàccu, applaudir ko, ànd ak moom liggéey, parce que nee na tàllal nit ñëpp loxo. Mais tàllal ñëpp loxo yi day fekk mu bàyyi nit ñi nopp, nangoo dégg dëgg, te bañ a bàyyi gars yi naan ko yawa yawa yawa. Ñooñu fañ koy dugal du baax, parce que ñoom ñëpp seen intérêt personnel leen fi baax. Parce que gis naa ay kaymaa yu ko wër, leer na ma duñ ko liggéeyloo. Non, non, non. Te loolu il faut mu bàyyi ci xel bu bëggee amaat deuxième mandat, parce que nag Bambey léegi dañoo yeewu de. Ku fi néew liggéey ñu bala fi, ku fi liggéey ñu dàqal, ñu génn la ci biti, voilà.
Bu ma la déggee kon dafa mel ni yéen da ngeen taxaw ci ginnaaw Assane Dia pour conserver nga xam ne moom bëgg fa Assane Dia.
Non, ñun la personne d'Assane Dia intéressé wuñu, la question de Yewwi Askan Wi intéressé wu ñun, dëgg lañ fi nekk. Comprendre nga? Ñun Assane Dia, man opposition laa ne, man ci Gëm sa bopp laa ne, gëwuma lu dul Bougane Gueye Dany, le président Bougane. Ñoom gëwuma leen, parce que bu ma gëmoon Assane Dia damay dem fekki ko Yewwi Askan Wi, mais gëwuma ko. Mais it dañuy wax lii dëgg mooy résultat yi li mu génne mooy Assane Dia gagné na. Ñun ci loolu lañ mën a sukkandiku ka ne gagné na élection yi, parce que ñoom ñoo ne woon nag ci terrain bi, xam nañ li xew. Mais nañ nangu jéem a xaaraat yeneen élection, ñu jéem a xool ñoom nan la ñuy fexe ba jëlee ko fi, toog fi. Te bu boobaa it day fekk Assane Dia liggéeyul. Man loolu laa gëm. Man kuy liggéey ma ànd ak yow, ku liggéeyul mën a la liggéeyu. Parce que fii laa taxawoon na tout sauf Gana, parce que Gana amul bilan, moo tax ma ne tout sauf Gana. Mais APR tey bu indi woon un candidat bu doonul Gana, ma xool profil am, mu wóor na ma ne kii am na fu mën a yóbbu Bambey, ma ànd ak moom. Man dëgg rek laa fi nekkee, nekkee wu ma fi leen, parce que sama li may dunde yaakaaruma ko ci mbindeef. Ñoom ñëpp xaw ma ci kenn sa kër, xaw ma ci kenn sa bureau, mus yoruma ci numéro personne kenn. Assane Dia laa fi yor numéro am, te Assane Dia li ñu boole woon xam nga ko, mooy lim ñëwoon Gëm sa bopp, moo tax ma yor numéro, voilà.
Moom de xawoon naa kii Gëm sa bopp, amul lu ko fa génn, daa xëy xëy dem de, nu mu demee noonu?
Non, xam nga politique moom la plupart calcul la gars yi def. Mën naa am gisoon na ne Yewwi Askan Wi moo ko arrangé, mu bàyyi Gëm sa bopp dem Yewwi Askan Wi. Te nit ku nekk dañ ko koy nangul loolu. Mën naa am nag lii la ci Yàlla namoon, parce que Yàlla nag Yàlla rek a fi ne. Chaque jour dama koy wax, Yàllaa ne woon Assane Dia ci Yewwi Askan Wi lay doonee maire Bambey, te loolu dañ koy nangu, parce que Yàlla rek mooy def. Parce que Yàlla bu ko namutoon ci ñun lay toog, wala soit mu dem feneen fa nga am wóor na du doon maire Bambey. Mais ñun dañu gëm Yàlla, dañu xam ne lu am Yàlla la. Man chaque jour dama koy wax, nee naa nit bu maanaam boo say waajur boo amee seen ñaan lépp teg ko ci loxoy suñu bopp, fu nit yegg Yàlla moo la fa mën a yeggale, mais du mbindeef. Man moo tax sama dara wékkuma ko ci kenn. Le président Bougane mi may àndal, waxuma Assane Dia de, le président Bougane mi may àndal, dama ne cër bi may yellool bu ma ko joxut ma ba ko. Man loolu laa gëm, sama bopp laa gëm, gëmuma keneen.
Mais ñi ngi wax Assane Dia, Assane Dia, mais Assane Dia honorable moo fa teg, honorable Aïda Mbodj moo ko ngemoon. Oustaz, yaakaar ne sax sa bàjjen nag, wax dëgg Yàlla, moom mooy borom Bambey nag, ndax boo xoolee 2009 ba nii Aïda Mbodj ko fi ne, moo fi moom ne woon maire, jóge fa, ñu maa fi nekk fi ne te fi gànn ñëwaat ngem Assane Dia mu nekk. Mais gëmu yow yaakaar na fi ne nag sa bàjjen nag moom mooy borom Bambey nag.
Mais d'accord, am na lu ko Yàlla may ci politique, mais jàppal ne fin carrière la nekk. Ku ko bëgg ku ko bañ, parce que moo gagné woon département bi, commune bi en 2014. Comprendre nga? Gis nga te ren nu mu demee, élection yi nu mu demee 2022, dafa perte département bi, te Benno Bokk Yaakaar da ko fee gagné largement.
Mais parti pouvoir moo ko gagné ah.
Parti au pouvoir moo ko gagné, mais bi muy dóor bi muy gagné en 2014, parti au pouvoir la gagné woon. Non, parti au pouvoir la duma woon département bi, commune bi. Kon ren bu ñëwee parti au pouvoir récupéré waat département bi, moom mu gagné commune bi, te lim leen rawee ci commune bi bëriwul. Nga xam ne électorat mi ngi wàññeeku, ku ko waxu ku ko waxul, parce que nañ xam ne parti yu ndaw yi ñuy xeeb nii di jóg, dañuy jël ci seen électorat lu bari. APR école 2 gii sentir naa ne seen électorat dafa wàcc. Boo xoolee li ñu fi amoon ak li ñu fi am bii pas, même ay dëmbooj électorat am dafa wàcc école 2. Kon loolu moo lay wan ne politique bi day amaat beneen tournure, ku ko bëgg ku ko bañ, bu bees day ñëwaat.
Pourtant man Ousmane maa ngi doon xaar sax nga ni ma damaa bëgg a dem ci Aïda Mbodj, comme ça moom bu def poussé rek ma ñëw taxaw, parce que moom am na lu ko Yàlla may nag. Pour man loolu lay wax sax.
Non, xam nga man ni may doxee ak ni jeunesse bi doxee bokkul. Man du ma dem di naan kenn teg ma wala nangam. Non, yooyu du sama affaire. Man sama yoon laa yor, nee naa la. Non, man tarbiyu ma kenn, parce que tolluwuma fa nag. Man benn kenn laay tarbiyu sama àdduna, muy sama papa ji ma jur, muy le vieux Mamadou Ndiaye. Moo ma jàngal politique, ci keppaaram lay jàngee lu baree baree bari. Xam naa fi may teg sama tànk, xam naa fi ma jëm. Ñoom nag mën nañu ko bañ a xam, mais man xam naa fi ma jëm. Parce que li lay wan ne xam naa fi ma jëm, bu ma neexoon ma dem ci Aïda Mbodj, bu ma neexoon ma dem ci keneen, mais dama leen fee jéggi dem ci le président Bougane, parce que it xajowuma ak ñoom te xajowuñ ma man. Xam la moo tax? Parce que j'ai mes principes, ay principes laay doxee ak gëm-gëm laay demee. Ñoom nag boo leen mënta, xam nga rek, boo leen mënta déggal, di leen raayal seen ginnaaw, la plupart duñ mën a ànd ak yow. Te ñoom xam nañ ne façon nit boobu laa. Man du ma raayal kenn ginnaawam. Man li ma gëm laa gëm.
Ku jàpp ne oustaz profil am baax na, oustaz ginnaaw macha Allah am na lu mu def ci dëkk bi, am na lu muy représenté ci dëkk bi, nga ñëw ñu ànd ànd nawle. Mais kenn du ma conditionné, kenn du ma takk buum ci baat di ma diiri, kooku du ma ko nangul kenn, personne. Sama benn conseiller la am ci en politique, muy sama papa ak sama entourage, parce que it am naa staff bu kenn xamul nag. Waa Bambey gisuñu leen. Non, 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 ñu ngi ciy jàpp ci suuf te kenn xamu leen, te ci koñ bii lañ dëkk. Man ak ñoom ñoo juddoondoo, màggandoo. May nuyu la sama frère moom Moussa Ndiaye bi nekk États-Unis. En tout cas daal, jeune laa ba nga xam maa ngi liggéey te xam naa fi ma jëm.
Yow daal yóbbu nga sa bàjjen retraité daal. Mu toog sa bàjjen, yóbbu ko ci plan bi daal, sa bàjjen ay dooy.
Boolewuma ko.
Yóbbu ko ci plan ba mu toog.
Non, dana dem. Yàlla ku mu may dara internellement amul. Retraite politique day am ala kulli alin, mu bëgg ko ak mu bañ ko. Moom il moom soit mu préparer relève ña nga xamante ils sont crédibles, mu dem xool leen, xam ne ñii seen profil baax na, mu dem jëli leen, samp leen, xam ne ñii ëllëgu Bambey ci ñoom la ne. Mais ëllëgu Bambey dafa am ci ñi nga xamante ci ñoom la ne, mu neex ak mu naqari. Non, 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 ça soit clair, parce que am na dañoo gëm ne fi ñu bëgg a yegg, seen i dëkkandoo ñoo leen fa mën a yeggale, ak seen i mbokk ak seen i am di jàmm. Te Bambey dama fee yaatu ginnaaw, dama fee bëri mbokk, macha Allah. Fi laa dëkk, juddoo fi, màggee fi, yaroo fi, te kenn jëppiwu ma.
Waaw oustaz, ma dégg ne soxna Aïda Mbodj dane seen bàjjen la léegi, moom dépassé na leen, dootul bokk ak yéen ak làng, tey seet ki ko neex rek mu teg ko fi. Loolu moo ko wax, yow loo koy tontu?
Non, loolu am na ci sañ-sañ, parce que loolu du ma ko ci wax, parce que nee naa la Aïda Mbodj référence la ci politique quand même, parce que am na lu mu fi def nag au niveau national, kenn naatable ko. Man nee naa la du ma génne mukk lu ñaaw di ko teg ci moom. Non, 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 parce que it même bu du dara, sama bàjjen la, sama kilifa la. Mais it am naa samay principe ni may doxee. Man moom am na ay principe am ni may doxee en politique, mais man it am naa samay principe, dama koy nangul ay principe am. Man it damay gëm ne man it na ma ñëpp nangul samay principe. Man àndam nawle laa gëm. Non, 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 góoma àndab ku may conditionné wala ku naan ma toogal jugal. Non, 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 man je suis libre en politique. Far na ba sama mouvement yi, sama mouvement, action yi ñuy def yëpp, amul kenn ku ci mës a dugal dërëmam ci benn responsable politique nag, muy le président Bougane, muy ku mën a doon. Ñun ñooy def suñuy activité, ñoo koy financé suñu bopp ak suñuy am di jàmm ak suñuy dëkkandoo ak samay xarit. Moo tax fi ñu jëm xam nañ ko, te incha Allahu rabi Yàlla rek ñu ma mën a tey egg, mais duñ bindeef.
Ñu ngi may wax suñu émission bi ñu jeextal yi, mais am na question boo xam ne ñëpp xam nañ fi ne ni conseiller nga, ndax yaa jiite woon di liste proportionnelle bi. Conseil mosoo ko doon, yaa ngi koy soog pour la première fois. Nan la lay def ba pare? Est-ce que yaa ngi gëstu ci mbiru maire nag pour mën nag taxaw taxawaay bu baax ci maire ba?
Non, taxawaay bu baax am naa ci yaakaar, parce que mosuma ko doon nag, c'est la première fois ma doon conseiller municipal. Mais sam papa doonoon na ko, sam papa presque 20 ans doon na ko, ëpp na ko sax. Voilà, léegi nag mënoo dëkk ku mel ni moom te mënu laa teg ci yoon.
Xaw naa saa nag de, bu temps fi nekk léegi teg saa na de.
Non, texte yi lu mu changé, texte yi liir la rek ak dem ci ñi la ci, parce que it ka en plus man dama ne en politique conseil la, amal staff bu baax bu la mën di teg ci axe, ci yoon. Man loolu mooy sama problème. Man ñu bëree bëree bëri problème boobu laa leen mën naa am ne leader yu bëri tey problème boobu laa leen di rawee. Dama am staff bu ñu gisul, ña nga xamante ni bii c'est des ay intellectuels lañ, ay diplômés lañ, te du ma yëkkati benn du ma yëkkati dara ci politique te laaju ma leen ci ñu wax ci seen xalaat. Texte yi bu ñëwee noonu lay demee rek, da ngay ciy toog ak ay nit, waxtaan ceeg ay nit. Bu incha Allahu rabbi boo ñëwee ci conseil bi nga taxaw, xam nga conseil lan la. Man dama jàpp ne fo ku mën a taxaw, maanaam man daal askanu Bambey kenn du leen neewal doole, man loolu laa gëm. Te conseil bii du conseil bu yomb de. Non, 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 ku yaakaar dina yomb yaay nax sa bopp. Moo tax ku Yàlla teg ci mairie bi di nga liggéey par force. Non, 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 du lu la askan wi Bambey di baal de, parce que askanu Bambey léegi yeewu nañ. Xam nga ku daan ne ci biti di wax sax, xamtuma bu nee ci biir xam lépp. Xam nga ñu doon ne ci biti rek di wax, li ñu doon wax dañ ko du ay information doon jëlee, mais sàkkatuma nag nga ne ci biir conseil bi xam lépp, xam budget bi ne temps la, xam dépense yi lii la, xam lépp. Kooku di nga tax dina la may dara la nga boo waxee nit nañ la déglu, te booy wax da ngay xam ci li ngay wax lan la, voilà.
Émission bi jeex na Oustaz, looy jeexale loo xam ne laaju mi la nga bëgg koo leeral askan wi lu muy doon?
Non, presque mën naa ne laaj nga lépp. Mais li may wax rek mooy sunu gaynde yi liggéey yi fubal tey mënu ma cee ñàkk bañ a wax. Parce que it sportif la, te en plus ñun amuñu lu du Sénégal. Kon nag li may ñaan rek mooy sunu Lions yi, Yàlla may leen ndam ci final bii, ndam lu seddu guy nag. De ce fait que nag mosuñoo jël coupe bi, te gëm naa ne bu ñu technique bi mi ngi fi, lépp a ngi fi, mais xarar ji dëgg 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 tegal leen lu metti naar yi, incha Allahu rabi Yàlla mën nañu may tey ñu jël ndam li, incha Allahu rabi.
Jërëjëf, mu nekkoon Oustaz Ndiaye, nekk nga xam ne mi ngi bokk ci coalition Gëm Sa Bopp, nga xam ne Bougane Gueye moo ko jiite, ci seen émission avec Makhtar bi nga xam ne ñu ko amal saa su ne, jëm ci wàllu rek lii di actualité di woon fii local, waaye des fois aussi international, ba ci international sax quoi. Alors moom Oustaz day am mbégte vraiment di ko remercier bu baax nag, ndax saa su ne fu ñu ko bëggee wax ak moom, day ubbi buntam, disponible trop quoi, ñu waxtaan ak moom. Donc dañ ko ci gërëm bu baax baax, di ko sant bu baax a baax, ndax it des fois sax nit ñi ñoo ko laaj. Ah, des fois bu ñu liggéey, gars yi ne na waa ana Oustaz, ndax da nga gën def émission quoi, parce que émission vraiment gars yi dañu koy suivre bu baax a baax. Kon ñiy gërëm bu baax ki nga xam ne mooy Malick ñi ngi newoon ci coordination bi, suñu grand Ndongo Ndiaye moo newoon ci caméra bi. Leen jox rek di daje ci benn émission avec Makhtar ci seen télévision Bambey 24. Jërë ngeen jëf, beneen yoon incha Allah.